Voilà, bokk internautes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Tey ñu ngi ñëw ci fi nga xamante ni moom mooy daral yi nga xamante ni ñoo féetee fii ci rond point marché jeudi pour daal di xool li nga xamante ne mooy dernier réglage yi, fan la toll. Jaaykatu xar yi, gis nañ également xar yi fi mu toll nii des xaw na bëri. Ñu xool ndax prix ñoom ñoo seer wala xar yi ñoom ñoo seer wala boog nit ñi ñoom ñoo ñëwul, dëkk bi amul xaalis. Bu ñu fa jógee, daañu dem ci ñi nga xamante ne ñooy borom salon yi, daal di terminer fi nga xamante ne mooy tailleur yi pour mun a def les derniers réglages. Ay ca mu ñu dem rek, ma daal di dékki micro nga xamante ne mooy vendeur, mu daañu expliquer yëpp en détail. Jàmbaar, ziar nañ.
Ñoo ngi lay delloo ziar. Man Baye Jibi laa tudd.
Alors Baye Jibi, nu mu fa demee noonu? Xar yi xaw nañ bëri de.
Waaw, xar yi moom bari na, mais du question mooy dëkk bi moo amul xaalis, moo tax xar yi bari fi.
Dëkk bi amul xaalis wala prix ngeen aj?
Non, dëkk bi moo amul xaalis, xar yi seeruñu.
Est-ce que yaakaar nga ni feek fajar affaire yi mun na wàññeeku bu baax li fi desagum?
Ah, am naa ci yaakaar. Jàpp naa ni moom clients yi génnagul parce que danoo jotagul seen xaalis rek, mais ku jot xaalis di nga génn ñëw ut si.
Xar yi yan ñoo ci gën a seer ak yi gën a ndaw?
Fii bi fi gën a seer 400 lañ koy jaay, fii yi fi gën a ndaw 75, 60.
Sama turandoo ren jaay nga ko wala jaay?
Non, kooku chaque at fii lay jëndee xar. Kooku moom bu ñëwee sax du waxaale, day ñëw fay prix am dem. Can Malick Thiandoum moom ñëpp xam na ne du waxaale, prix am lay fay rek dem yoonam, waaw. Waaw, merci, kontaan naa ci yéen. Guédiawaye Info moom ci kaw ca kanam rek. Waaw, gars yi bëgg nañ.
Jàmbaar, ziar naa la.
Ziar wér. Fallou. Waaw.
Alors Fall, ñu gis ne xar yi li des xaw na bëri, lan mooy problème?
Bon, ren moo xar dafa bëri trop trop trop, kenn xamul lii lan la kay. Xar dafa bëri, xoolal xaru yar lii yëpp ay xaru yar la, kenn mënut a jaay instant bii nii, waaw.
Dëkk bi moo amul xaalis wala yéen aj prix?
Waaw, dëkk de amul xaalis quoi tamit, loolu tamit c'est la quoi, dëkk bi amul xaalis ren.
Est-ce que yaakaar nga li ci fi des nii mun ngeen ci am pexe feek fajar mu jeex wala?
Non, bu jeexee tamit dina yéeme trop de, xar dafa des trop, lépp ay xar la, xoolal. Waay xar yi saa yi moom saa yi lu fay lu waay fay moom gars yi jaay la xar moom, waaw, yaa xar ba daa bëri trop.
Buñ jarul, lan mooy solution bi?
Ah, xanaa yar rek jëmaat déwén. Waaw, te day métti, day métti trop, wallaahi day métti trop. Waaw, ministre bi moo si war a jàpp nag, moo si war a jàpp de, waaw, di jàppale borom xaru yar yi, waaw, loolu moom yoon la. Sant bu wér kay.
Mbokk internet yi, ba tey ah ñu ngi ci beneen salon fii, comme ni leen ko waxee woon, ci les derniers réglages préparatifs de la Tabaski. Soxna si, ñu leen nuyu.
Maa ngi leen di fay bu baax. Fat Bintou, Fat Bintou Ndiaye.
Alors soxna Fat Bintou, c'est madame ou mademoiselle?
Mademoiselle.
Da nga ñëw pour defaru si?
Waaw, dama ñëwoon pour defaru si.
Actuellement defaru nga ba pare wala?
Waaw, defaru naa, commencé nañ, mais après dañ may defal brushing ak yooyu noonu.
Yàgg nga ñëw ci salon bi wala yàggoo fee ñëw?
Waaw, yàgg naa fi ñëw. Waaw, satisfaction bu baax vraiment. Fii moom macha Allah, clientèle bi bu ñëwee respecté nañ leen, dinañ la defaral li nga bëgg et tout ça. Fii moom macha Allah, waaw.
D'habitude nan ngay faral di waajalee Tabaski bi?
Tabaski bi, ah, à la légère rek. Waaw.
Est-ce que situation coronavirus bi yàqu ci dara par rapport ak ni doon waajee auparavant?
Waa, tuuti rek, mais ñi ngi jël, ñi ngi gën a def prudence, respecter mesures de sécurité et tout ça, waaw. Merci à vous de même, ok.
Waaw, ba tey, très cher internaute, ñu nekk fii nga xam te ne mooy salon complexe Adja Yacine Coiffure, nekk ak la directrice, fekk en plein travail, mu nekk ci liggéey bi. Ñu ngi lay nuyu, directrice.
Waaw, maa ngi leen di fay. Ndeye Diop Guèye, madame Camara.
Alors madame Camara, ngeen nekk ci dernier réglage yi, nan la demee? Clients yi ñu ngi ñëw comme d'habitude wala?
Waaw, franchement clients yi ñu ngi ñëw bu baax a baax a baax. Waaw, foog naa sax ak Covid bi déjà clients yi day kii, mais macha Allah vraiment ñoom ñëpp.
Tellement ñu gis mu xaw a yaraax moom.
Waaw, noonu la, dañuy liggéey ñu ci yàgg, après ñu dem taal, ñi def taal yi reer, après ñu ñëwaat, parce que ñu dañuy fanaan, ça fait 2 jours ñu fanaan, waaw.
Mun naan une semaine avant, nan ngeen liggéeyee fii par rapport ak préparatif yi, dooroo leen nelaw, nu mu demee?
Waaw, bu desee une semaine, ndax ñun dañuy dafa am timing nu ñuy liggéeyee. Bu desee ay 10 jours dañuy commencé perruque yi, bu desee ay 5 jours dañuy commencé ci tête yi, bu dernier jour bi en plus la plupart ay chignon genre yi nga xam te ne dañu bëgg mu tas, ay coiffure genre yooyu, waaw.
Yi nga lim noonu, d'habitude yan la ci xale yi di gën a choisir?
Xale yu ndaw yi. Ah, les génération jeune fille yi ami quoi. Le plus souvent ñoom dañuy teg greffage wala ñu ñëw perruque, waaw, wala ñu def ay anglaise comme nii, fafal seen greffage yi, waaw.
Par rapport ak Covid bi ren xam nga oyofal sa loxo wala?
Bon, nit ñi ñoom dañoo bëgg lu baax. Covid bi moom vraiment yàqul dara sunu liggéey franchement. Korité gi nag metti woon na trop, mais Tabaski moom macha Allah vraiment sant Yàlla bu baax.
Liñ pertoon ci Korité daal, ñu ngi koy jéem a rattrapé ci Tabaski bi, incha Allah. Ah, sant Yàlla daal bu baax, ñu ngi sant bu baax. Waaw, maa ngi leen di remercier, di leen sant bu baax, yéen waa Guédiawaye, waa Guédiawaye FM info, ah, di kontaan bu baax ci yéen vraiment. Di leen ñaanal Yàlla ñu fekkee Tabaski ay déwéni déwén, incha Allah rabbi.
Waaw mbokk yi, ba tey ah ñu nekk ci beneen salon boo xam te ne dañ fiy jaay ay cheveux, lépp ci wàllu préparatif yi. Soxna si, ñu leen nuyu.
Nee naa leen.
Tur bi nan la?
Béatrice Gomis.
Béatrice, c'est madame ou mademoiselle?
Mademoiselle. Waaw.
Yaa ngi ci waajtaay?
Maa ngi waaj bu baax.
Tey nga ñëw pour jënd cheveux, lan moo waral nga bàyyi ba dernier moment nga boo jënd?
Waaw, parce que dama xam ne ñoom boo ñëwee fii da nga fi fekk ay cheveux yu baax la ñuy jaay, yu nooy nepp, looloo tax. Te xam naa ne heure bu ma ñëwee da nga ko fiy fekk, mais boo yéexee da nga ñàkk, mais dama woote commandé, looloo tax.
Actuellement boo jëndee cheveux par rapport ak coiffure, est-ce que di nga am temps pour def ko?
Waaw, da ngay fekk ñu ñaw ko ba pare. Am na yu ñawul, am na yu ñaw ba pare. Waaw, moom laa préféré.
Prix bi, est-ce que cher na wala cher?
Non, cherul moom. Cherul, cheveux yu yomb la ñuy jaay, yu baax, garantie.
Tur bi nan la?
Amélia.
Amélia, ci préparatif yi nga nekk.
Waaw, gis nga, di leen di jàppale, ñun ay jaago lañ de, waaye si lañ bokk, comme neen Sénégal yaa am gën a xam, njaago ak musulman yi benn lañ. Fekk kenn du xàmme kii ku mu doon, lu mu doon ak kee lu mu doon. Moo tax nag ñu ñëwoon di leen jàppale, ñëw ut si ay perruque yu baax pour suba. Su la neexee mun naa xëy rek dagg ciseau, xëcc rek dëppoo, yomb la def.
Kon perruque bu pare ngay jënd?
Waaw, bu pare mu ngi comme nii rek dëppoo.
Par rapport ak prix bi, cher na wala cherul?
Non, waaw, ça va moom, seerul moom, wax dëgg fa Yàlla, te baax na. Waaw, gis nga, yaa am gën a xam, waaw.
Yaa ngi am jàmm?
Ah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax.
Place bi en général ci lan lay yëngu?
Place bi moom ci wàllu cheveux lañ gën a xamee quoi, ci wàllu cheveux. Waaw, cheveux moom daanaka Guédiawaye, je pense que ñoom rek ñoo ko fi jaay quoi. Waaw, ci wàllu cheveux quoi.
Waaw, waxtaan ak xale yi, ñoom ñu ni cheveux yi nga xam te ne moom la ñuy jaay, moom la ñuy taamu, ndax cheveux de qualité lay doon. Lan mooy secret bi?
Waaw, affaire moom qualité la, liggéey liggéey la rek, liggéey bu yàgg la. Dem nañ ba tey jii ñoo importé suñu bopp, te suñuy bagage moom li ci ëpp solo mooy France lay jógee. Waaw, France qualité lay doon, ba pare cherul tamit, cherul. Waaw, cherul. Client yi moom saa su ne dañ fi gis seen bopp. Waaw, saa ku ñëw rek daanaka loo yor di nga mën a am cheveux ak boo xam te ni sa ak sa doole lay tollool quoi. Ça dépend, am na ba 35 000, 45 000, 55 000, jëm kaw ba 120 000, ça dépend. Mais client yi moom chaque instant bu ñëwee daal, ku ci génn di nga yóbbaale sa mbuus moom sax, waaw, sa xol dana sedd quoi. Waaw, macha Allah quoi.
Ça fait combien d'années yaa ngi yëngu ci li?
Waaw, cheveux nag ñu ngi ci bëgg a yàgg, ñu ngi ci bëgg a yàgg. Ah, léegi ñu dugg ci ay huitième année wala neuvième année, waaw, incha Allah rabbi, waaw. Ñaan Yàlla.
Situation ren bi, Covid 19 bi, est-ce que yàqul dara ci liggéey beeg ci wàccaay Tabaski bi?
Non, sant Yàlla, sant Yàlla, ndax daa gën a neex sax kay ci ñun. Waaw, daa gën a neex, sant Yàlla quoi, sant Yàlla bu baax. Donte nag feebar bi jaar na fi, waaye sant Yàlla quoi, jeex na quoi, ndax Tabaski moom wax dëgg fi Yàlla moom, waaw, gis nañ suñu bopp ñun ñëpp quoi. Waaw, gis nañ suñu bopp.
Am nga soxna wala?
Am naa soxna, am naa soxna, am naa soxna. Mohamed Seck, Seck cheveux quoi, mais Seck cheveux la gars yi gën a xam. Waaw, Seck cheveux, waaw. Waaw, kontaan lool, kontaan, di ñaan Yàlla bu déwénee Yàlla gën a yokk xéwal yi, clients yi Yàlla defal leen tawféex, defal leen mucc ñoom it bu baree bari. Saa su ne bu ñëwee fekk ñu fi, fekk fi bagage yi, incha Allah rabbi. Waaw, merci beaucoup, ñu ngi kontaan ci yéen ci déplacement bi, bég lool ah, merci beaucoup.
C'est bon, soxna si, ñu lay nuyu.
Maa ngi leen di siyaar. Maguette, waaw. Waa, ñi ngi kii ndànk-ndànk rek. Tabaski bi moom metti na nag, bari na coono, mais ça va quand même. Waa, client yi moom par rapport ak Korité bi moom ça va, ñu ngi ñëw, ñoo ngi ñëw. Waa, jënd nañ greffage, defarlu nañ seen perruque yi, ñaw nañ ay perruque aussi, waaw. Ah, fii moom Géejawaay moom defe naa ne Seck Cheveux moom ñëpp a ko xam. Waaw, parce que dañuy am cheveux yu am qualité te dañ lay defaral ba mu baax. Loolu moo tax xale yu jigéen ñi taamuñu, waaw.
Par rapport ak ren corona bi, gis ngeen xéwal ci prix yi wala?
Ah, prix yi moom xaw na wàcc tuuti, mais temps instant bi nii ak importé bi ni mu demee noonu, prix yi dafa xaw a élevé tuuti. Waaw, même ñun ñi koy importé sax day metti na si ñun, mais nag ça va. Waaw, client yi ñoom dinañ comprendre, loolu moo tax, parce que client yi yàgg nañu ak ñoom, ñoom dinañ xam prix yi su hausse bi, xam nañ li ko waral, waaw. Ok, maa ngi leen remercier ci visite bi. Waaw, di remercier sama client yi ci confiance bi. Waaw, Seck Cheveux di leen wax bon Tabaski, merci.
Ok.
Waaw mbokk yi, instant yi moom maa ngi ci coiffeur yi. Grand, ñi leen nuyu.
Waaw, maa leen di fay. Man Seydou Sall. Waaw. Ah, ñun daal ñu ngi fii di sant Yàlla, ñu ngi sant Yàlla bu baax, waaw.
Clients yi ñu ngi ñëw wala am na ñu des?
Ah, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk de, waaw, ñu ngi ñëw ndànk-ndànk.
D'habitude veille fête bi ban heure ngay tëj?
Instant yii nii tey moom dañuy fanaan, waaw, ñu soobee Yàlla.
Pratiquement mun naa ni ñu ma fi gis ay xale rek laa fi gis. Yeneen adultes yi dañu faral di ñëw wala ñëwaguñ?
Waaw, ñeneen ñi waaw, dañuy faral di ñëw, waaw, dañuy faral di ñëw. Léeg-léeg gars yi dañuy ñëw, bu ñu fekkee fii ay nit ñu demaat ñëwaat.
Sa prix yi nan lay varié woo ku bëgg a watu ay rasé xeetu wat yi?
Waaw, feeti xanaa 500 la, prix bi 500 daal la gën a kii quoi. Waaw. Non, am na 300, am na 500, am na 400, am na, waaw, foofu mooy prix bi daal, waaw, ok.
Ça va sëñ bi, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tur bi nan la?
Malick Dia. Oui.
Ngay watu si quoi?
Waaye damay watu si quoi.
Amoo soxna wala amoo soxna?
Non, amaguma soxna moom.
Lan moo tax nga bëgg a leeral affaire yi?
Ay, gis nga ne événement bi ko waral quoi. Oui, événement dafa rëy, waaw, dafa rëy si ñun quoi.
Amoo xale la?
Non, waaw, am naa.
Xale moo tax nga bëgg a leeral.
Waaw, gis nga. Waaw.
Ana xar yi mat na wala matul?
Waaw, man na moom, lépp jàmm, waaw.
Naka dernier réglage yi, waajtaay mujj yi?
Watu rek moo si des quoi.
Watu rek moo ci des. Waaw, ñu ngi lay remercier.
Waaw, noonu lay fay.
Ça va bien. Khalifa Babacar Lo.
Waaw, yaa watu.
Waaw, damaa ñëw pour watu si de.
Loo watu? Lan ngay watu?
Am benn dégradé bu ndaw rek.
Dégradé bu ndaw.
Waaw.
Lan moo tax nga bëgg a dagg bopp bi mu leer?
Ak julli ji biir préparation bi quoi.
Ak julli ji kese?
Waaw.
Amoo xale?
Ah.
Amoo xale?
Man non, aw ma xale sax de.
Koy jël ci xale?
Non. Waaw.
Waaw mbokk yi, ba tey ci les derniers réglages préparatifs tabaski bi, ñu ngi fi nga xamante ne mooy Sant Yàlla Couture, ki nga xamante ne mooy Pape Sylla, kenn doon ko présenté ci Guédiawaye, dirigé ko le grand Pape, ñu ngi lay nuyu.
Oui, ñu ngi lay fay bu baax a baax a baax, di sant waa Guédiawaye TV, sant waa Guédiawaye, sant suñu waa atelier bi yëpp, sant ñi fi nekk, sant suñu mag, suñu xalifa Moustapha Sylla, sant Seck Ndaanaan, sant sama apprenti yëpp daal, ñëpp maa ngi leen sant ak client Guédiawaye yëpp, ñu ngi leen di sant daal.
Buñ nee Pape Sylla Guédiawaye, kenn doot ko présenté, mun nañ sa tur law na fu nekk ndax métier bi nga xamante ne moom ngay def. Lan moo la may tey nga am confiance boobu ci Guédiawaye waay?
Waaye confiance boobu, boo gisee nit ñi am ci ñun confiance, duñu tardel ñëw kenn, duñu tardel ñëw kenn. Instant bi liggéey nañ ba taxaw, ay finition rek la ñuy def, dernier réglage lañ nekk, finition, parce que nit ñëpp dañuy dem tabaski ji. Moo tax ñaw tabaski moom da nga koy teel a ñaw. Ñëw yi dem ci diaspora bi teel nañoo dem. GP yóbbu nañ ko, ñu ciy fret fret nañ ko. Instant bi daal ci dernier réglage lañ nekk. Xale yi daal ñoom ñooy jël seen matière daal, mais bu dee ñun suñu côté, ñun lépp pare nañ, féete na ba waaw. Partout dans le monde am nañ ci partenaire, partout dans le monde. Ñu ngi leen di sant bu baax, di sant waa diaspora bi. Waaw, heure bi doon na fekk ñu yóbbu leen seeni bagage ba ñëwaat, mais Yàlla daa def bii nii mbas mi moo tax mënuñoo dem. Mais ku nekk li nga war a jot, jot nga ko par DSL. Am ñoo xam dañ ko fret, am na loo yoo xam ni suñu rakk bu nekk foofu ku ñuy wax Ablaye Sylla moo ko géré daal, te mi ngi koy defee comme niñ ko bëggee, macha Allah.
Par rapport ak Covid 19 ren amul lu mu yàq par rapport ci liggéey bi?
Waaw, yàq na lu bari, yàq na lu bari, yàq na lu bari, yàq na lu bari. Covid 19 yàq na lu bari, mais nag sant Yàlla la, parce que Yàlla moo fi wàccee feebaram, nattu la, balaa la bu mu ñu teg, mais dañuy ñaan mu jóge fii ak jàmm. Jël si suñuy matuwaay bu baax a baax a baax, ñuy takk suñuy masque, di raxasu ak saabu, bañ dajaloo bu bari bi. Loolu daal buñ ko defee, mbas mi teel fee jógee, ñu delluwaat suñuy activité, parce que instant bi ñun dañu namm suñu clients yi nekk ci diaspora bi. Nañ nam nañ leen lool, mais su mbas mi wàccee, incha Allah rabbi, dinañ ko defee comme ni neen ko daan defee. Dinañ dem di ñëwaat, di leen yóbbul seeni bagage ci jàmm, incha Allah rabbi.
Ñi naan Pape dafa tàng loxo, borom doole la mën a ñëwal, looy tontu ci loolu?
Non, tànguñu loxo de. Ku gis Pape day yaakaar ni Pape dafa tàng loxo, te or ko demeewul noonu. Tànguñu loxo, Dañuy ñawal clients yi nekk Sénégal, di ñawal Ndakaar, di ñawal diaspora, di ñawal ñëpp. Tànguñu loxo. Ku nekk boo ñëwee, surtout ñun suñuy dëkkandoo, dañ leen di wàññil bu baax a baax a baax. Dañuy wàññil suñuy dëkkandoo, suñuy mbokk ñoom fay dañ leen di may ñaw. Wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, waaw, tànguñu loxo de. Loo am am ñaw. Fii moom Géejawaay la, te fii sant Yàlla Couture la Pape Sylla, loo am moom da ngay am ñaw. Noonu la demee quoi. Oui, ñu ngi sant suñuy soxna, di sant sama yaay, di sant sama papa, di sant sama tante, di sant waa Géejawaay, parce que ñoom ñoo tax ñu egg partout dans le monde, di yéeg ci vol yi, di dem di ñëwaat. Di sant waa diaspora bi tamit, ku ci mel ne Tata Abi, di ci mel ne Laay si laa sama rak, soxnaam aji, ñu leen di sant bu baax a baax a baax. Fat si waa diaspora bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Damaa mënta nag lim parce que ku lim juum. Waaw, parce que waaw, di sant Abdou Diouf. Abdou Diouf moom sama xarit la, sama doomu ndey la. Di ko ñaanal ci combat bii mu dëgmal, Yàlla may ko ci ndam bu set wicc. Yónnee na fi xaalis bu bari, ñawal nañu doomam, doomam yëpp ñawal nañ leen, ñawal soxnaam, ñawal ñëpp, macha Allah. Non, waa site bi seeni bagage a ngi fi. Keroog bi ñu tasee foofu noonu, am na lu ñu waxante woon ngeen, mais boobu ba léegi gis ñu leen woon. Mais buy passé, incha Allahu rabbi, ñëw leen, seen mesure kese lañ soxla, leneen soxla wuñu ko. Mais nag di nuyu waa association couturier de Guédiawaye, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Association couturier di Guédiawaye benn la fi. Di sant président association bi, Baye Samba Bey, di ko nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di ko ñaan mu gën a jàpp rek, mu gën a jàpp. Fu mu tekk loxoom foofu la mu gën a jàpp. Di nuyu daal ñëpp ak ñi dugg ci association bi yëpp, association de Guédiawaye, ku lim nag juum. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, góor, jigéen, mag, ndaw.